Jërëjëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen. Li ngeen seen moom mooy Tulukuna, muy lu ñu miin, lu ñu xam, boole ko lu ñu xàmmee ci réew mi. Tulukuna nag daanaka rek la ca nekk ci ngëneel yaatu na. Dañuy daal di jukki rek leen loo xam ne xam nañ ko ci wax ko, wasaare ko ngir keneen leneen lu mu xam mu def ni ni mel, su yàggee mu wasaarewu ba ku ci nekk saay boo ko gisatee nga mën ko téye. Tulukuna nag garab la gu am solo goo xam ni léppam njariñ la, lépp loo ca soxla lu ne ngir wàllu protection, ngir wàllu aaru, ngir wàllu ubbeeku, Tulukuna suñu borom def na ko ca garab googu. Tulukuna nag cabinet Biorahma gannaaw ba mu amee li nga xam ne moo di huile bi, wax la nganeel gi, ndax huile bi nee naa soo ko dee farataal di ko jëfandikoo, lépp lu jëm ci wàllu seytaane ak yeneen yu ni mel, suñu borom mën na la caa dimbali ba nga mucc ci. Moo tax soo amee huile Tulukuna, saay booy génn rek raayal si sa biir ak si sa suufu tànk, suñu borom dina la dimbali. Fooy dem fu ne mën ngaa mucc ci dëgg ci liggéey goo mut wala dëgg dëgg ci lu bon. Su dee tamit lekk, mën ngaa mucc ci lekk lu bon wala lekk leneen loo xam ni daanaka dañ caa def loo xam ni day lor doomu aadama. Rati dolli socc bi soo ko amee di soccoo, suñu borom mën na laa dimbali lu jëm ci wàllu bëñ di wax wala wax yoo xam ni day yàq, suñu borom mën na la caa musal. Saabu bi nag cabinet Biorahma moo ko defar ngir sangoo ko. Sangoo ko dina la dimbali lépp lu ñuy sànni muy kort, suñu borom mën na la cee dimbali. Loolee nag la ko def mooy garab gi. Loolee la ñu indi woon tey muy saabu Tulukuna, muy saabu bu lay protéger di la musal ci lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu seytaane ak huile ak socc bi. Kon kiy seetaan ak déglu.